Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Aïcha, l'équipe de Feeling Dakar TV ñi ngi fi nga xamante ni rek moom moo di Ndiaganiao, plus précisément buntu kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, l'actuel président de la République du Sénégal. Ñu fas yéene dugg ci biir kër gi, waxtaan ak ay waajuram. Ñi ngi saako nag ñu fekk fi papam ak yaayam, waaye itam fas yéene waxtaan ak ñoom waxtaan bu am solo, ñu xamal ñu kan mooy Bassirou Diomaye Faye, seen doom, enfance am, portrait am, lan la gënoon bëgg, waaye itam ban façon doom la. Loolu lépp laay danga may topp, ñu dugg ci biir rek xool ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñu nar a dalal ci biir kër gi. Noot ci ñuy bàyyi xel ba tey sur Feeling Dakar TV, ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Ndiaganiao, journée spéciale ñu daal di koy sargal, daal di koy dédié ki nga xamante ne moo di l'actuel président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu toog ak koo xamante ne rek mën nañ ne macha Allah mooy léppam, mën nañ ne moom mooy jëmmam, waaye itam mooy waajuram bu góor, mooy kilifaam, mooy léppam ci àdduna. Tey Feeling Dakar TV fas yéene sekk ak moom waxtaan bu am solo, waaye itam ñu fas yéene waxtaan ak moom waxtaan goo xamante ne dinañu xamal kan mooy doomam, waaye itam dinañu xamal li nga xamante ne rek moo xew ci réew mi. Ba tax na rek papa mi nga xamante ne rek mi ngi koy woowee Samba, alors ñu koy woowee Samba Ndiagne Faye. Tey Feeling Dakar TV fas yéene sekk ak moom waxtaan. Papa Faye, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci weeru koor gi. Ah, yombul ak at yi nga am ñu teg la nii ay xale di waxtaan ak yow, waaye lépp rek dañu bëgg rek gën a fësal fi nga xam ne mooy Ndiaganiao. Dañoo gën a bëgg fësal ki nga xam ne mooy sa doom. Suñu borom def nag mu fas yéene jiite Sénégal, ngay woy juróom bu góor. Ñuy am contentement Feeling Dakar TV ñëw tey seet si la. Papa, Feeling Dakar mi ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Papa, naka koor gi jamono gi, noo koy dundee fii Ndiaganiao?
Koor gi nag, wax dëgg Yàlla laay waxal, waaye nag fi mu ne mënatuma woor parce que wér gi tollootul noonu, te itam at yi it macha Allah, boo demee bay am ay 90 ans, ah, loolu dafa bari.
Yaa ngi si 90 ans?
Ah, da presque presque.
Papa, fàtte woo?
Ah déedéet, fàttewuma de, non non.
Ay ci papa, dañ lay félicité di la ndokkeel ci yan gi nga xamante ne suñu borom dugal na ko seen biir kër, romb kër yëpp, mënoon na ko dugal feneen, waaye mu bàyyi fépp ñëw ba Ndiaganiao, ñëw ba sa biir kër yow, mu daal di koy def tabb sa doom mu nekk li nga xam ne mooy njiitu réew mu Sénégal. Balaa ñuy ñëw ci parcours beeg njiitu réew meeg politique beeg, ci gàttal ki nga xamante ne yaa ko jur mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, papa, boo ñu doon wax ban façon doom la, naam seede yi bari na, waaye li ñuy wax saa su nekk waajur, baatu waajur dafa am solo ci doom. Dama lay bàyyi ak àdduna nga wax ñu kan mooy Bassirou Diomaye Faye.
Nit day nit dafa yaatu te rëy te bari lu mu àndal. Mën ngaa jur doom sax te doo ko xam yëpp, mais nag Diomaye day façon bi mu nekk ci nit mooy ku yaru la, ku am diine la, ku ñàkk caaxaan la, ku am jom la. Loolu mu ngi ci moom. Bi ma ko juree ba fii mu toll, kenn mosu koo dóor, kenn mosu koo teg loxo muy tuut tànk, kenn mosu koo teg loxo, kenn mosu ta jóge fa la ñëw ne Diomaye def ma def lii wala def ma def laa. Waaw, moom daal alhamdulilah rabbil alamin, bi fii mu toll mosula tàngal sama xol, mosula tàngal xolu yaayam ak keneen ak keneen ak ñu mu dëkkal ñëpp.
Mu nekkee xale, lan moo la gënoon marqué ci moom? Ndax nekkoon na xale bu terrible comme li nga wax, kenn mësu ko dóor, waaye am na loo xamante ne au moins marqué na la ci moom.
Jom, jom daal, jom naka jëkk dafa am jom. Loolu moom la doon gën a marqué ci moom, naka jëkk dafa am jom.
Papa, ñu bëggoon xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku dégg tur bi di nga xam turu séeréer la, kan nga ko tuddee?
Maam, sama maam.
Waaw, sama maam, maamu sama maam laa ko tuddee, waaw.
Tey jii nii, digganteem ak yaayam, naam suñu yaay wala suñu maam sax lañ koy wax, bu ñu sañoon tey gis ko.
Comme sama digganteeg moom rek, dafa bëgg waajur, naka jëkk dafa taq ci waajur, taq ci yaayam, taq ci man, waaw.
Yaayam kan moo gën a nekk xaritam?
Ah.
En général dañ naan doom bu góor yaayam.
Xam nga góor niroowut ak jigéen. Jigéen ñi niroowuñu góor ñi. Waaye daal lu jafe wax la. Parce que affection bi mu am ci man, moom la am ci yaayam. Wax dëgg Yàlla. Moom la am sax ci képp koo xam ne xam na ne kii mag la. Waaw.
Dafa jox cër mag.
Dafa jox cër mag.
Papa, ginnaaw bu ñu la ndokkeelee di la masawu tamit bu baax a baax, li ñu doon laaj rek moom mooy, yaa ngi koy xaw di wax ni mu meloon bi mu nekkee xale. Mu mel ni aussi am na benn njub ak benn maandu boo xamante ni wax dëgg Yàlla nekk na ci moom, parce que nekk na foo xamante ni 15 at laalul, deful loo xamante ni lu Sénégal di ko ŋàññi la. Loolu aussi tamit jàpp naa ne wax dëgg Yàlla lu ñu def ci moom la.
Jërëjëf. Loolu ñu ngi ko sante parce que foofu ñun la sagal. Ñun la sagal parce que xëj na nit du mat. Man na am jamono mu am mu jaaxle. Waaye yooyu yëpp ci njubam ak maanduteem moo ko aar. Waaw. Te it xam nga nit lu mu boo juree nit lu mu nekk nekk mag, fokk doo ko bàyyi. Li ñuy naan xaw ma lu kii neex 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 ñu di ko dolli rek. Waaw.
Bi ngeen déggee ne yoon teg na ko loxo ndax ay mbir yu mu njortan ci ñoom, en tant que waajur mu leer na la sa doom yarewoo ko loolu, xamoo jikko boobu ci moom.
Ah, bi ñu ko déggee dañu daal di wax ne rek xam naa tooñul. Dañu ne Diomaye moom tooñul, mosta tooñ. Mosta tooñ bu ñu yëg ko. Loolu lañ doon wax. Parce que boo yaree nit xam nga ko. Bu defee dara, balaa def dara sax nga xam ne bu defee dara daal nga xam ne def na wala deful. Waaye moom amoon nañu yaakaar ne deful dara. Dañ ko ëpp doole rek. Waaw.
Wàllum sàkku xam-xam tamit li ñu xamal mooy bokkoon na ci gone yi daa jiitu ci classe yi.
Waaw, ci njàng mi. Naka jëkk dafa mën a jàng te nangoo dem école. Kenn mësu koo forcé jógal dem école. Liggéey it kenn mësu koo forcé demal liggéeyi nangam. Foofu daal Yàlla yar defoon na yar bu mat ci moom.
Li ñuy laajal rek mooy ñun ñëpp dëkk ba lañ dëkk comme ni mu dëkkee, buñ doon jàng des fois ñu doon am jafe-jafe, tey nga war a jàngi, sa papa sant la liggéey nga di ko booleeg yu ni mel, est-ce que.
Mosta am, mosta am, mosta am. Ba muy jàng kenn mosu koo forcé dem école wala muy def école buissonnière rek yooyu. Jamais de la vie. Waaw. Mosta liggéey sax, liggéey lu mu war a liggéey daal bu jógee daal mu nga ca. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Xale yu mu doon àndal tamit, parce que kenn ku nekk daa nga am ay wëllëre yoo xam te ni mën nga màgg liggéey tàqale leen, ndax mën nañ jàpp ne ba tey xarit démbam ñoo xarit teyam.
Ah, moom xam naa daal Yàlla da koo yar. Yàlla da koo mos a yar bi mu juddoo ba nii. Nee naa la mosuma koo teg loxo. Yaayam mosu koo teg loxo. Kenn mos a jóge fële ne Diomaye def ma def nii wala def ma def laal ci loo xam ne teguwul ci yoon. Loolu Yàlla defal nañ foofu ndimbal vraiment, dafa judduwaale rek yar ak teggin. Waaw.
Yaa ngi koy wax sànq bi ñuy commencé ci li nga xam te ni mooy yen bi Yàlla teg ci moom, yal na Yàlla oyofal. Mu mel ni bi nga waxee ne da nga ci tiit, loolu aussi tamit dal na xel ci waajur ak doom. Mu mel ni yaa ngi koy gën a nàmmaat, mu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax.
Moom kay yen bi kuy mbokkam ak même Sénégal yëpp sax ku dégg yen bi te xam tuuti yen diisaa yen bi, ah, déjà da nga koy yërëm sax te ak seegul. Waaw, moo tax Am nañ ci daal tiitaange tuuti, waaye tiitaange jàmm la. Waaye ndax liñ ko teg dafa diis. Ñu ñaan rek yal na ko Yàlla teeñal, waaw.
Mel ni am ngeen ci moom yaakaar, waaye tamit sénégalais yi ñu bëri am nañ ci moom yaakaar, parce que ba fi may waxee yow dañoo jàpp ne Sénégal bu waree defaru, moment bi lay defaru, muy 2024 ak Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, Sénégal day am nañ ci moom yaakaar, parce que boo wàññee carte yi ñuy dugg ci urne bi pour sagoom, pour wóolu ko, bari na. Ñooñu ñëpp nag dañu koo yaakaar. Bu ñu ko ya xam na ko, bu mu koy wut xam na ko, après avant xam na ko. Donc xam na ne yenu na lu mu mën ci góorgóorlu ak lu mu mën ci Sénégal ci lu ko mën a defar, xam naa dina ci taxaw, parce que amul benn ñàkk, dafa ñàkk caaxaan. Ku ñàkk caaxaan la, ku am jom la, te xam na it li ñu ko teg diisaay bi. Wala nag ñu ngi ñaan rek Yàlla teeñal ko ko, te itam mu góorgóorlu. Moom xam naa dina góorgóorlu, parce que ku am jom la, ku am jom la. Xam naa ne du ñu ne dafa lekk alal, dafa lekk xaalis, dafa lekk alal, dafa def détournement ak caaxaan, kenn du ko dégg. Jaral na ko lu ne, xam naa loolu ci moom. Loolu moo ne ci moom, waaw, moo ko tax a jóg.
Ayca papa, comme li nga wax, nga yëkkati ay kàddu yu am solo jëmale ko ci sa doom. Li ñuy wax saa su nekk rek, yow yaa mun a wax kan mooy sa doom. Nga yëkkati ay kàddu nga ne du luubal, du lekk alal, mu nekk kàddu yoo xamante ne rek ay kàddu soññe la. Mais ndax bi mu gañee ba léegi, xam naa ne ñëwagu fi, yaa ngi déggante ak moom téléphone?
Déedéet, déggante wuñu téléphone. Bi mu gañee, man rek mënatuma koo jot. Déedéet, xanaa bi mu ñëwee fi woote si. Waaye nag bi ñu defewul élection, doon nañu jokkoo toujours, doon nañu jokkoo ma ak moom ak yaayam ak képp ku mu bëgg a téléphoné rek, ba même ay xaritam sax dafa leen doon woo, mais nag bariwul. Waaye nag bi mu élection yi bi mu amee ba léegi nag kenn mënu koo jot. Non, non, xanaa bi mu ñëwee fii julli si, bi mu ñëwee julli si day fii la ma fekk ma toog. Bi mu ñëwee dama jox la ko sukk, soo ko ne: "Papa, ñaanal ma, ñaanalaat ma." Ma ñaanal ko, mu door a jóg jàll ci yaayam, waaw.
Nga xam ne tey mooy Ndiaganiao, askan wi ñëpp di leen bàyyi xel. Ku wax ñu naan kër Bassirou Diomaye Faye, bañ na ko ba sax kër gi léegi repère la, foo ko laaj rek ñëpp wan la ko. Tey loolu lan lay def ci yow?
Loolu sant gërëm Yàlla won na ma foofu ne ah, wax dëgg, dëkkin bu rafet lañ dëkk ak dëkk bi, bëgganteeg ñoom, lu ñu mën ci ñoom ci lu baax ñu di ko def, di ko wax. Loolu moo tax xëy na nit ñi gën a am ponk ci ñun. Waaw, wax dëgg kër gi ñu lewet rek ñoo fi nekk. Ah, ñoo xam ne aussi yàgg nañu di am responsabilité, parce que maamam chef du village la woon, man it chef du village laa woon, dama retraité. Waaw, dëkk bi nag dafa nekk nit ñu baax ñoo xam ne wax dëgg ñoo fi dëkk te bëgg dëgg. Ñàkk ay béykat lañu, ay baadoolo lañu, amuñu benn diis diis, du ñu di amuñu benn diis diis. Moo tax ñu mën a nekk nekkin bu rafet. Wax dëgg, dëkk bi it bëgg nañu Diomaye, bëgg nañu seen bopp, waaw.
Dama gis benn teen bu nekk ci biti, moo doon laaj teen bi lan moo ko waral ak kan moo ko fi def, histoire bi.
Voilà, teen bi nag am na bu nekk ci wetam. Teen bi mu njëkk a gas ci wetam, kooku ci jamono tubaab bi lañ ko fa gasoon. Waaye nag sam papa ko lijjanti woon ba ñu gasan ko teen bi. Waaw, teen boobu bu mu yàqoo, ñu gasaat beneen ci wetam. Waaw, kooku nag ñi fi des ñoo ko lijjanti.
Wax ci Diomaye sa doom te duñu wax ci Ousmane Sonko. Te yan kàddu ngay yëkkati ci Sonko?
Ousmane Sonko, non, foofu, non, foofu kii bu la arrêté wuloo itam ma wax la ko. Foofu digganteem ak Ousmane Sonko xamuñu ci dara lu dul xam nañ ne xarit la. Xam nañu ne xarit lan la, wóolonte nañu, bëggante nañu. Ousmane ñëw na fii ñaari yoon. Waaw. Tudde na ko doom it. Kon foofu lañ ci mën a, waaye ne seet seen yeneen relation yooyu xamuñu ci dara. Xam nañu daal juboo nañu, juboo nañu, bëggante nañu.
Xaar nga ñëw Dakar xanaa nag.
Dakar, waaw, fii de moo ma gënal. Fii daal moo ma gënal. Dakar dafa xat. Mos naa nekk Kër Bass pendant un mois. Waaw, waaye ñëpp bu ñu xëyee ñëpp dañuy dem liggéeyi. Ñëpp, yow rek yaa fay des.
Xanaa déggoo vidéo bi xale yi di tooñee Bassirou? Nee nañ ko pour une première fois am nañ président bu am papa. Boo ngi tooñee rek ci sa papa la ñuy dem, déggoo loolu?
Dégguma ko de, waaye loolu buñ ko waxee, waaye wax nañu dëgg, wax nañu dëgg, ndax wax dëgg Yàlla ñi ma maaseel ñu bari ndeysaan Yàlla jël na leen. Am na ñu des nag. Wax dëgg sant naa Yàlla, gërëm naa ko, parce que boo amee presque 90 ans war ngaa sant Yàlla. Wax na dëgg.
Jóge ba Dakar ñëw fii tey seet si la, ñu amoon contentement.
Dakar dafa bari, boo wéetu bu la indiwul wéetaay, indi la coono. Waaw, te it fii daal moom ma gënal, moo ma gënal. Waaw, parce que Dakar boo fa demee, surtout parfois nga bëgg di yéeg di wàcc, wala boo yéegul di wàcc itam, bruit beeg, xam ngeen Dakar daal. Daa doy waar. Incha Allah dina ko dégg. Dina ko dégg. Amiin. Waaw, jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla jàppale. Yal na leen Yàlla may gudd fan. Yal na ngeen avancé ci seen liggéey. Yal na seen rajo bi Yàlla yokk ko ba mu doon télévision, doon fu rajo di àgg daal, yal na fa àgg. Yéen itam, yéen ñi fay liggéey, yal na leen Yàlla jàppale. Ngeen gudd fan, di am promotion, di yokku xam-xam. Jërë ngeen jëf. Allahumma amiin. Allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin.
Ayca, di ko jaajëfal moom mu nekk koo xamante ne rek moom moo di waajuru Bassirou Diomaye Faye, muy Samba Ngagne Faye. Kàddu yi mu wax mu nekk ay kàddu yu am solo, mu nekk yoo xam ne macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ci li nga xam ne rek am na fi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.